Ay woon ñeel sumb bu njëkk bu élection présidentielle Sénégal, Conseil constitutionnel daal dina gont dëggal ko, amu ca coppite. Abdoulaye Wade jiitu, moom mbërëm fal 2012, tegu ca Macky Sall. Ñoom ñaar war a séq ñaareelu jongante bi. Lu jëm ci wàllu woowee, ñu ngi jàpp ab bii di 25 mars. Kalaame fal 2012 yëfi woon nag ñeel résultat yi Bignona, ëttuwaate bi daf ko gàntal. Ibou Diouf ma nga fa woon ci Conseil constitutionnel, ànd ak kii di Khadim Cissé ci wàllu caméra gi.
Inscrits 5 302 349. Nombre de votants 2 735 135. Bulletin nul 28 346. Suffrage exprimé 2 706 789. Majorité absolue 1 353 395.
Conseil constitutionnel daanaka rek dafa dëggal résultat yi nga xamante ne moo tukkee woon ci cour d'appel bu Ndakaaru. Changement daanaka amu ci. Ki nga xamante ne mooy Abdoulaye Wade moo jiitu rek, am 34,81 %. Macky Sall moo ci topp, am 26,58 %. Moustapha Niass moo ñëw troisième position, am 13,20 %. Naka noonu nag amoon na ay recours yeeg yu ñu yóbbu woon fi nga xamante ne mooy Conseil constitutionnel. Bokk na ci nullité vote sénégalais yi nga xam ne ñu ngi bitim réew. Président Abdoulaye Wade gis rek ne loolu méngoowul ak loi électorale bi, ndax dañu jëfandikoo woon ay documents diplomatiques ni ki mel ni téléfax. Naka noonu nag article L 353 gis ne résultat yooyu dara amu ci lu lëndëm te jaar na yoon. Naka noonu itam am na ay jafe-jafe yu ñu nemmeeku woon ci procès-verbaux yi bàyyee ko woon Touba. Loolu candidat Abdoulaye Wade gis ne méngoowul ak yoon. Daanaka même conclusion yi lañ am ci bureau de vote yi bàyyee ko woon Kaolack, Mbacké ak Bignona. Li ñu mën a jàpp rek mooy que loolu dara antuwu ci. Mu mel ni Abdoulaye Wade ak Macky Sall li ñu yëkkati woon dafa xaw a lëndëm ci vote yi rek, waa Conseil constitutionnel nanguwuñu ko. Naka noonu dañu dëggal rek li nga xamante ne mooy résultat yooyu. Article 5 gis ne président Abdoulaye Wade ak Macky Sall ñoo ñëw premier tour, naka noonu ñooy dem itam deuxième tour bi ñuy fas yéene amal 15 ci weeru mars.